Soxna Astou Diouf Sarr la ñu fay fekki, mu dem nag ci bërëb bu am taarix. Soxna Astou, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ak ñi nga bokkal plateau bi. Tey nag ci biir rubrique De quoi est-il le nom, ñi ngi fii ci biir Bopp. Bopp nag, tey ñu ñëw ci benn rue bi ñuy woowee rue Ahmadou Malick Gaye. Kan mooy Ahmadou Malick Gaye? Lan moo waral ñu duppee ko rue bi ak centre bi ngeen gën a xamee ci centre Bopp? Moom itam turam lañ ko jox. Loolu lañ fas yéenee laaj askan wiñ fi fekk, ñu wax ñu ci seen xalaat. Sëñ bi, noo leen def? Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Xam nga centre bi ñu tuddee centre Ahmadou Malick Gaye?
Non, man xawma ko.
Xamoo ko? Mais xam nga centre Bopp? Waaw, xamoo ki ñu ko tuddee?
Bopp, non, sûrement non, xawma ko.
Mosoo ko laaj te itam?
Non, mosuma ko laaj. Déedéet.
Jërëjëf. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa Sant Yàlla bu baax.
Nuyu nañ la, yaa ngi ci jàmm? Ñu nekk fii ci centre Ahmadou Malick Gaye. Est-ce que xam nga ki ñu tuddee centre bi la?
Non, franchement.
Xamoo ko?
Déedéet.
Yàgg nga dégg turam?
Yàgg naa dégg turam ngay.
Mosoo ko gëstu itam?
Non, franchement.
Jërëjëf. Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla rek.
Ñu fekk la fii ci rue Ahmadou Malick Gaye. Est-ce que xam nga kan mooy Ahmadou Malick Gaye?
Ahmadou Malick Gaye, non, moom xaw ma histoire am bu baax de, waaw.
Mais yaa ngi koy dégg?
Waaw, dinaa ko dégg bu baax.
Mosoo ko gëstu?
Non, mosuma ko gëstu nag, mosuma ko gëstu.
Waaw, xam nga ni moom lañ tuddee centre bi ak rue bi wante.
Xam naa ne moom lañ ko tuddee kay, xam naa ne moom lañ tuddee centre, moom lañ tuddee fi, mais histoire am moom xaw ma ko moom, waaw.
Jërëjëf.
Ok.
Gannaaw ba ñu waxtaanee ak askan wi ñu fi fekk ba noppi, dañuy dugg nag ci biir centre bi, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne bii mooy madame Sy, mu leeralal ñu dëggi dëgg kan mooy Ahmadou Malick Gaye ak lan moo waral ñu duppee ko centre bi ak rue bi. Waaw, moom sax dafa mel ni ñu ngi taseeg moom. Madame Sy, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Nuyu nañ la, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Tey nag ñu seet si woon la, fas yéene la laaj rek nga xamale ñoo ki nga xamante ni mooy Ahmadou Malick Gaye. Kan mooy Ahmadou Malick Gaye boo ñu ko doon tënkal?
Waaw, Ahmadou Malick Gaye, paix à son âme, yaa raxmu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom la ñu tuddee centre bi ngeen ñëw fii tey, muy centre Ahmadou Malick Gaye, ñu gën a ko xamee rek centre Bopp. Avenue bi aussi, rue bi nekk fii tamit ci Bopp, moom la ñu ko tuddee Ahmadou Malick Gaye. Moom mooy le premier président de l'ONG Union pour la solidarité et l'entraide. Maanaam bi tubaab yi demee, mu tuddoon Service œcuménique d'entraide. Ba ñu demee, ñu daal di ko nationaliser, tuddee ko Union pour la solidarité et l'entraide. Ñoom ñoo fi nekkoon ak tubaab yi, nekk fi ak ñeneen Sénégalais nekk de haut cadre de ce pays. Bi tubaab yi demee nag en 1984, ñoom ñu ne soobee Yàlla tubaab yi du ñu dem rek bàyyi noonu mun a saxaay, ñoom dinañu taxaw temm ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñu booloo àndandoo sos association bi, yeesalaat ko, créé waat ko, tuddee ko Union pour la solidarité et l'entraide. Nga xam ne dañuy des ci esprit bi nga xam ne ni moom la fi sœurs yi nekkee woon, moom la fi religieux yi nekkoon fi, église protestante nekkoon fi, muy esprit caritatif boobu. Moo tax ñu jël solidarité bi ak entraide bi mu mun a nekk ci valeur yi nga xam ne ni œcuménisme bi fi nekkoon, entraide bi fi nekkoon, solidarité bi fi nekkoon, esprit de charité bi fi nekkoon. Loolu yëpp nag ñu ŋànk ko, daal di sos association bi, ñu jiital ko moom mu doon président bi.
Pourquoi le choix du nom Ahmadou Malick Gaye? Lan moo waral ñu tuddee ko ko?
Waaw, loolu li ma la wax ni loolu la, parce que noonu rek la mënoon demee, ndax bi muy dem 1989 boobu ci nekk ci vraiment digg développement, donc association bi mu ngi am ay programme yu mag ci diwaanu Saloum, ci diwaanu Fouta. D'abord programme intégré de Podor, ñëpp xam ko, ñu lancé ko. Thierno Ba boobu nekk foofu, ñoom ñoo nekkoon di diriger programme boobu, parce que année yooyu dafa metti woon, Fouta dafa amoon sécheresse année 70 yi. Ñoom nëpp nag ñu def seen solidarité, daal di dem venir en aide au monde rural. Ñu jóge foofu aussi dans le Nganda, arrondissement de Nganda ci région wu Kaffrine tey. Foofu tamit ñu war a dem aussi wàllu population yi fa nekkoon, parce que insécurité alimentaire aussi dafa yàgg am. Loolu nag moo tax nag bi mu demee en 1989, xel xalaatul lu dul rek ñu tuddee ko centre bi, tuddee ko bërëb bi.
Jërëjëf madame Sy, ñoo ko déggandoo. Li ñu mën a wax ci moom bari na, jëf yi mu jëf fii ci Sénégal itam bari na ba waral ñu dippee ko centre bi la ak rue bi nga xamante ni bii ci biir Bopp la nekk. Li lañ leen andiloon tey ci seen biir rubrique De quoi est-il le nom, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen bërëb, incha Allah.
Jërëjëf soxna Astou Diouf Sarr ci leeral yu am solo yooyu. Malick, rapidement ci Amadou Malick Gaye, en 30 secondes avant ñuy dem RFM matin.
Waaw, dafa def liggéey bu am solo ci li nga xam ne moom la ñu tuddee rek centre yi nga xam ne c'est des vraiment exemples de réussite en milieu urbain. Parce que dafay nekk centre bu nga xamante ni njeexitalam mooy jàppale askan bi ci ay jafe-jafe. Mais bu ñuy wax centre bopp, ñu bëri dañuy xalaat centre ophtalmologique bi nga xam ne moom moo fa gën a siiw, ak i tamit équipe bu basket bi fa nekkoon muy ASC Bopp. Donc mais boo demee ci milieu boobu, lu bëri moom moo fa am comme activité. Mu jëm ci ndaw ñi, dem ci jigéen ñi, jëm ci tàggat yaram xale yi, mais également jëm ci wàllu social. Lu bëree bëri la ñuy def ci milieu bu nga xam ne c'est un milieu en général.